أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, dellusiwaat nañ ci seen tafsirul Quran bi nga xam ne moom la ñu baaxoo ànd ak yéen ci diiru weeru koor bi. Mu mel ne nafaroon nañ ak yéen ci bind yi ñu mujjoon a jàng suratu Ruum. Xam ngeen ne tey suñu bind ñi ngi war a tàmbalee ci suratu Luqmaan, di saar woo xam ne mi ngi wàcce Makkatul Mukarram, di saar woo xam ne it aayaam ya mi ngi toll ci 34, di saar woo xam ne jàngale na lu bari, te mooy wane na ne misik ak la ca aju lu araam la. Saar wi jàngale na na mboolem waxe caaxaan yi, ay mbóorent yoo xam ne nit ki mën na koo jënd, mbaa sax mu fexe ba am ko di ko diglu, te loola du ko dolli ci diineem. Su boobaa yooyu yëpp dafay nekk ci yi nga xam ne dafay dëdduloo nit ki mu jaar ci siraatal mustaqim, te boo lëgee loola daf koy jural rek mbugal. Saar wi wax nañu kan mooy Luqmaanul Hakim, nga xam ne boroom xikma la woon, nekkoon ku jàmbaare, waaye it nekkoon nit ku ñuul, nekkoon boroom xam-xam. Ñii ne yonantu la, ñii ne du yonantu, waaye lu ci mën a xew daal amee na dara jejo, ndax suñ boroom wax nañu mooy kan, waaye it wàcc aw saar, mu am aw saar woo xam ne moom la tudd, waaye it mu doonoon koo xam ne Yàlla nee na maa ko jox xikma. Te xam ngeen ne xikma dañuy wax ne moo ëpp doole xam-xam. Moo tax Yàlla musta yónni benn yonantu lu ne daf ko jox xikma. Ci la ñu bari nag sukkandiku daal ne kon yonantu la, ñii ne du yonantu. Waaye it saar wi ci moom, saar wi it nettali nañu lu baree bari ci diggante ab jullit naka la war a doxe, waaye tere ñu tamit ñu doxe doxinu musrikuuna yi. Ci biir saar wi yépp dañ ko cay jàng, waaye saar wi danañu jàngal tamit ñu xam dëgg-dëgg ne xam-xamu Yàlla moom rek mooy xam-xam. Ndax bu ñu jëloon géej gi ak garab yi bëgg cee bind xam-xamu Yàlla, géej gi dana jeex, xalima yi dem ba lottu ci garab yépp, te duñu jeexal xam-xamu suñu Borom subhanahu wa taala. Kon day wane rek kàttanam ga. Moo tax kon suñu Borom subhanahu wa taala wanaat ñu boppam ci saar wii. Moo tax Alquran waxtu woo koy jàng te di ko settantal te xam la muy wax, soo ko bàyyee xel da nga gën a teewlu màggu Borom bi subhanahu wa taala. Bismillahi rahmani rahim. Alif laam miim. Allahu alam bi muraadihi. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne alif laam miim Yàlla xam lam ca namm, nañ ko jànge woon. Ñu ne déedéet, alif gi dafay teg ci rek bépp tur Yàlla bu tàmmulee alif, lu demee nekk Allah, comme nañ ko waxe woon, ak aat. Laam gi di turu, di junju turu suñu boroom yi tàmbalee laam, yu demee nekk latif ak ya ca aju. Miim gi di junju turu suñu boroom yi tàmbalee miim, lu demee ni ki majiid ak tur ya nga xam ne moo ca tàmbale yépp. Mu ne tilka aaya, tilka yoo yële ayatul kitaabi, aayay téere bi la, alxakim bari bu ñu xerañe, xudan moom da njub la, wa rahmatan waaye nekk yërmande, lil muhsinina ñeel way rafetal yi. Suñ boroom nee na Alquran daal njub la ak yërmande, waaye ñeel ñi nga xam ne ñooy way rafetal yi. Xam ngeen ne Seyxul Xadim radiallahu taala anhu wax nañ ne am na ku ñu mas a wax ne dafa man Alquran, moom dafa bëggoon Alquran ba buñ ne diw dafa man Alquran daf koy bëgg a jegeel boppam. Sëriñ bi laaj ko ndax yow da ngaa mën Alquran? Mu ne ko ñi ngi ma koy jiiñ de. Mu ne ko bismillah. Mu tàmbali alif laam miim daalikal kitaabu laa rayba fii hudan. Sëriñ bi ne ko taxawal, Alquran jëpp hudan rekk la, muy ak njub.
Moo tax nag suñu boroom wax ne alquran jii daal xudan njub la, waaye wa rahmatan di yërmaande lil muhsinina ñeel way rafetale. Kon ca ngay dégge ne nit ki waxtu wu jubee rek yërmaande suñu boroom mën naa dal ci kawam. Kon foo fekk way jub yi, misaal mi sax mi ngi ci àddina, foo fekk nit ñi nga xam ne ñu jub lañ, ci lu jub rek la ñu dugg, yërmande suñu boroom waxtu wu nekk day wàcc ci ñoom. Waaye foo fekk ñi dëng it, fitna ak musiba du jóg di dal ci seeni mbir. Moo tax njub doon loo xam ne lu am solo la. Moo tax alxuraan ne téere bii daal xudan njub la, waaye wa rahmatan yërmande la tamit lil muhsinina ñeel way rafetal yi. Lil muhsinin mooy ñi nga xam ne dañuy jëf jëf yi nga xam ne jëf ju rafet la, ihsaanan. Yonentu alayhi salaatu salaam nag ba ko Seydina Jibril alayhi salaam di nettali ci hadis ba nga xam ne Omar ibnu Xataab moo ko soloo, ba mu ñëwee daf ne ko daal ihsaan daal, rafetan daal mooy nga jaamu Yàlla ba mel ni ki Yàlla mi ngi jàkkaarloog yow, wa ilaa nga di ko jaamu ba mel ni ki yow yaa ngi jàkkaarloog suñ boroom. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy ihsaan. Ihsaan nag mooy dëgg-dëgg rek yoon wi nga xam ne almutasawifuuna yi ci lañ jaar. Borom bi nee na allasina mooy gaa ñi nga xam ne yuqimuuna dañuy taxawal salaata julli juróom, wa yu'tuuna ñuy joxe zakaat asaka, wahum ñoom daal bil axirati ca mujjuwaay ba te mooy alaxira, hum ñoom yuqinuuna way wóolu lañ ko te mooy way gëm. Ulaayika gaa ñooñu ala hudan ñoo nekk ci ak njub min rabbihim goog dana tukkee seen borom, wa ulaayika te gaa ñooñu hum ñoom almuflixuuna ñooy way texe ña. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Kon bàyyi na wax jooju, wax ji nag dañuy wax ne aaya bi mi ngi wàcc ku ñu wax Nadir, doonoon koo xam ne ku doyoon waar la lool, te mooy dafa gisoon musrikuuna yi nga xam ne dañoo nekkoon Makka, nga xam ne diggante Makka ak Medina demoon nañ ba àgg ci dayob liñ daan tere tere alquran. Daan nañu gis yonentu alayhi salaatu salaam bu di jàng alquran ñuy làqatu di ko diglu. Ñu baree bari nag tàmbuli di gëm, ñenn ñi di dugg. Waa ji nag nekkoon na ab commerçant boo xam ne ku amoon doole la, dal di tukki dem ca réew yu soriya. Ba mu demee nag wax nañ ne dafa jënd ay cassette yoo xam ne ay film yi ñu jiitu woon la den nettali ci Romain yaag ya ca aju. Bu ñëwee nag di ko tegal nit ñi, ñu di ko diglu. Ñu ne ah, daan leen ah, Muhammad daal lim leen di wax nekkul lu ay léeb, kaay leen ngeen diglu lii. Am ñu ne déedéet, moom ba mu demee dafa jënd ay musiciens ñoo xam ne ñu mënoon a way lañ, andi leen, ñooñu ñëw di wax ay wax yoo xam ne mooy wax yu njëkk ya, yu waxi caaxaan yooya, mu koy misaal nag li yonent alayhi salaatu salaam daan wax. Moo tax boo demee ci Abdullah ibnu Abbas di hibrul umma, nga xam ne mooy ki yonent bi alayhi salaatu salaam njëkk a defal toqental bi ñuy defal ku juddu, nga xam ne bi mu ganee àddina rek yonent alayhi salaatu salaam daf koo bindal toqental wala daf koo jàngal toqental ci am ndox, daal na yow Yàlla kii Yàlla na nga ko déggloo sew-sewi alquran, moom la ñuy tudde hibrul umma, te mooy fóorew xeet wi. Abdullah ibnu Abbas daf koo firi aaya bi ne mooy hadis, maanaam lahwul hadis mooy misik. Xam nga musicien bi li muy wax waxul dara lu ay caaxaan, di wax wax yoo xam ne texte yoo xam ne moo toogal boppam ci biir néegam bindal ko boppam. Ginnaaw bu mu ko bindee ba pare taxaw di ko wax, di wëndeelu di jaayu, ñu koy tëggal ay mbir. Te yooyu ñu koy tëgg buñ ko coupé woon muy wëndeelu day mel ne rek ab dof, nga xam ne la muy wax dara teg nekku ca, waaye ay caaxaani kese la. Ñooñu nag la aaya bii di wax ne ñi koy jënd ak ñi koy diglu, ñooñu day looleem ba nga xam ne bu leen teggilee yoonu njub bi, su boobaa nag mbugal mu doye di mën naa dal di dal seen kaw. Te diglukatu musique dëgg-dëgg dafay dem ba buñ ko jàngalee alquran wala buñ ko waxee aaya yi borom bi subhaanahu wa taala dafay dëdd wane ginnaaw ngir ak rëy rëylu. Te day mel ni ki day am diis ci biir ay noppam ba du mën a diglu alquran, du mën a diglu nag aaya yi borom bi subhaanahu wa taala, ndax xol ba mooy dem ba dafay mujj muuru kastewu ngir lan diglu ga muy diglu ab safaan. Moo tax mu ne wa mina naasi am na ci ñi man yastari kook dana jënd laxwal xadiis yi, caaxaani fo rek, li yudilla ngir ba dana sànko an sabilillahi wala fi yoonu Yàlla bi xayri ilm ci benn xam-xam. Wala nga ne li yudilla ngir ba dana réerale an sabilillahi wala fi yoonu Yàlla bi xayri ilm ci dul benn xam-xam. Wa yattaxisaha mu jàpp ko na ko xusuwan di ko yëjjët. Ulaayka yooyu gaay lahum ñel la leen azaabun mbugal moo xam ne muxiinun aji doye di lay doon.
Gaa ñooñu dañuy dem ba weesaa tutlaa, ndéem jàng nañ, alay ci ñoom, aayaat naa, suñu aaya yi, te mooy Alquran di, wala ñu wane ginnaaw, mustakbiran, mbir muy aji rëy rëylu, ka an lam yasmaha, ñu mel ne dégguñu ko, ka anna fi usnayhi, mu mel ne daa nekk ci seen biir nopp ya, waqran, ak diis, mooy ay kaska rek wala ay ugmaan yooyu ñu daan takk. Moo tax nag Alquran ne yow yonante fa basirhu, xamal leen ne loolu kat bi azabin, mbugal la, alimun, bu aji tar. Waaye na la si ne naka gaa ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ, wa amiloo, ñuy jëf, saalihaatin, seeni farata teg ci seen naafila, te mooy lu baax, lahum, ñeel na leen, jannaatu naimin, muy àjjana yoo xam ne ñu xéewale lay doon. Waaye buñ fa duggee bu ëllëgee yowmal qiyaam, xaalidiina, way sax lañ, fiha, ca aljana. Yàlla nañu ko Yàlla wërsëgal. Waadallaahi, te dëlub Yàlla, xaqan, dëgg la. Wa huwa, te moom Yàlla, al azizu, mooy aji xereñe ji, alxakimu, te mooy aji atte mbir yépp. Yàlla moom mooy boroom kàttan, ndax xalaqa, moo bind, samaawaat, juróom-ñaar asamaan, bi xayri xamadin, ci lut ay keno, taraw na xaa, yoo xam ne yéen a ngi koy gis. Képp koo gis ci àddina ak ku mën a doon, bu defaree mbaar dina ko wutal ay keno. Yàlla nag di wane kàttanam ne xalaqa, moo bind, samaawaat, juróom-ñaar asamaan, bi xayri xamadin, ci lut ay keno, taraw na xaa, bopp yéen a ngi koy gis. Waaye yëmu ca, wa alqaa, moo sànni, fil ardi, ci kaw suuf, rawaadiya, ay doj yoo xam ne an tamida, dana dëgërlu, bikum, ci yéen, wa bassa, mu sànni, fiyaa, ci moom, min kulli daabatin, lépp lu aji yukkat, maanaam luy dox nekk ci kaw suuf si. Suuf si dëgër lool te dara du ko mën a dindi lu dul ñoo xam ne Yàlla na mu ci ñoom mbugal wala musiba rek, mu dal di wàcce suuf comme nam defoon ñenn ca nit ñi nga xam ne jiitu woon nañ. Waan sal naa, ñun Yàlla ñoo wàcc, mina samaay, mu tukkee ci asamaan, maa an, ndox, fa am bat naa, bopp dana meññal, fiiha, ci kaw suuf, min kulli zawjin, bépp peer, karimin, bi aji tedd, te mooy bépp gàncax. Xaasa lii daal xalqullaahi, mooy bindub Yàlla. Kon nag fa arooni, na ngeen ma solo, maasa xalaqa, ana lan la bind, allasiina, gaa ñi nga xam ne, min dooni, bokkuñu ak Yàlla, du ngeen ko indi. Suñ boroom waxtu wu nekk ci Alquran dafay wane kàttanam. Moo tax mu ne ñi ngeen jàpp ne ay yàlla lañ, waaw, man Yàlla de maa def lii, maa bind asamaan te wutaluma ko ay keno, tàllalal leen suuf mu dëgër lool, ngeen mën cee dox di dem ak a dikk, di ci tabax, di ci xàll ay yoon, di leen meññ, wàcce leen ndox mu bàyyi ko ci asamaan muy meññal seen gàncax gi. Lii de man Yàlla maa ko def. Moo tax mu ne xaasali xalqullaay, mooy bindub Yàlla. Kon nag fa aarooni, wan leen ma, maasaa xalaqa, ana lan la bind, allasina, ña nga xam ne da ngeen leen a jàpp, min dooni walis, da ngeen leen a jàpp, min dooni walis suñ borom, maanaam ña ngeen jàppee Yàlla, bàyyi Yàlla, ñoom wan leen ma. Kenn du ko andi. Moo tax mu ne bal li fi nekk ba nekk fi daal, ñi jàpp loolu azzalimoon, ñooy way tooñ yi, te ñooñu kat fi dalaalin, ñoo nekk ci ak sànkute, mubiinin, gay aji réer, muy gay aji sori. Bàyyi na wax jooju, mi ngi ñuy wax nag Luqmaan. Luqmaan, xam ngeen ne wax nañ ne ab yonantu la, ñii ne du yonantu, waaye lu ci mën a xew Yàllaa ko joxoon xikma. Mu doonoon koo xam ne Yàlla mayoon na ko mu mën a waare lool, waaye waaram nga yépp daf caa jiital doomi boppam. Wax nañ ne doomam ja dafa gëmutoon Yàlla ak soxnaam, waaye dafa waar doom ja ba ndeysaan ca la doom ja sax jaare faatu. Ñii ne doom ja sax mujjul gëm, waaye mujjul àttan waar gam ko waar. Waaye la ca mën a xew daal, waar na doom ja ba ginnaaw ba doom ja daf caa jaare dal di faatu. Mu doonoon koo xam ne ku Yàlla may la, mu nekkoon nit ku ñuul, koo xam ne ku gudd fan la, ku gudd fan la, waaye moo fi jiitu woon yonentu Yàlla Daawuda. Wax nañ ne moo nekkoon ci kaw suuf moom Luqmaan, Yàlla jox ko xekkam muy atte ba yonent Yàlla Daawuda daal di ñëw. Comme yonent Yàlla Daawuda bi mu ñëwee nag, suñ boroom daf ko def ab yonent boo xam ne dana ko: yow laa wuutal ci kaw suuf, yow yaay doxal atte yi. Luqmaan bàyyee ko muy atte. Te xam ngeen yonent Yàlla Daawuda, boo xoolee ci yonent yi jiitu woon, ci ñi gënoon a gàtt fan la bokk ginnaaw, waaye nag moo ëppale yonent bi ak yonent Yàlla Iisaa, ndax Daawuda moom 100 at la dund, waaye 100 atam ya boo ko nattalee ak yonent yee ko jiitu woon, da ngay naan ku gàtt fan la, ndax yeneen yonent ya dund nañ lu ko ëpp. Luqmaanul Hakim wax nañ ne dund na lu ëpp 1000 at, waaye ñi ëpp ci borom xam-xam yi dañ ne ëpp na loolu, ëpp na 1000 at. Am na sax ñu wax ne atam ya daal bari na lool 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 lool, ndax moo fi jiitu Daawuda ba Daawuda ñëw dund ci ronam ba ni mu faatoo, ba ni nga xam ne yonent Yàlla Suleymaan ñëw na. Kon ku guddoon fan la, waaye nekkoon nit ku ñuul tamit, ku Yàlla mayoon xikma, nekkoon koo xam ne it ku ragaloon suñu borom la, waaye doonoon koo xam ne ku mënoon a waare la. Boo demee ci borom xam-xam yi Leeral nañ ci lu baree bari ay waxam. Waaye suñu Borom subhaanahu wa taala cëral na ko, ndax nettali nañu kan mooy Luqmaan fii ci Alquran, wax ñu lenn ca lam doon dénk doomam ya. Moo tax mu ne: wala xat sa dëgg-dëgg aatay naa jox nañ, suñu Boroom moo wax de, jox nañ Luqmaana Luqmaan al xikmata xikma, te mooy xam-xam bu am njëriñ, te dañ la koy wax mu gàtt lool, nga mën cee jëriñu lool. Joxoon nañ ko njëriñ ne ko ani eey uskur, na nga sant lillaahi ñeel Yàlla. Jox nañ la xikam, kon santal Yàlla. Am na lool bu la ko Yàlla joxee da nga ko war a sant. Wa man ana kan yaskuru, wa man képp koo xam ne yaskuru dana sant, fa innamaa yaskuru naka cantam nga li nafsi ñeel la boppam. Waaye wa man kafara ku weddi nag, fa inna laa naka Yàlla xaniyun aji doylu la, xamidun te ab cantaa kon la. Suñ Boroom jox na ko xekma ne ko santal, ndax ku sant yoolub ak payorub cant ci sa kaw rek lay dal. Ku weddi nag sa bopp, te Yàlla moom ku doylu la, sant gi nga koy sant dolliwu ko dara, waaye nag dana la dolli yow mi ko sant, ndax la in zakartum la azidannakum wala in kafartum in azabi la shadid. Borom bi nee na bu ngeen ma santee ma dolli leen, waaye nag su ngeen ma weddee sama mbugal jege na leen. Waaye gis nga Luqmaanul Xakim li mu njëkk a dénk doomam ja, dénk ko ci am amu àddina de, waaye lam ko njëkk a dénk mooy mu jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Kon loolu dafa bokk ci masuliya bi nga xam ne képp koo xam ne Yàlla may na la njaboot, ca la war a njëkk ca la nga koy ñaax mooy ak jaamu Yàlla. Yonent bi aleyhi salaatu salaam nee na kullu mawludun yuladu ala alfitra fa abawaahu, nee na képp koo xam ne dafa gane àddina, bi mu ñëw ci ak njullit la ñëwee. Nee na nag lu muy doon rek fa abawaahu, ñaari way juróom ñoo ko koy def, ñoo koy def yaxuut wala ñoo koy def majuus wala ñoo koy saxal ca jullit ga wala yoonu kàccor wa mi jaar ñoom ñoo ko ca seetaan. Moo tax kon képp ku gane àddina mi ngi gane àddina ci ak njullit. Luqmaanul Xakim nag nekkoon nit ku ñuul, waaye ku mënoon a waarel nit ku ñuul nag yàgg naa am dayo. Boo demee ci téere Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bi mu tudde Masaalikul Jinaan, ma ngi ko cay wax di wax ne fa laysa yujibu sawaadul jismi safaatal fata wa suu al fahmi, di wax ne bu leen jàpp mukk ne boroom der bu ñuul bi ku suufe la, wala nit ki bu deram ñuulee rek maanaam ak déggam dafa war a gàtt, waaye nit deram mën naa ñuul ba noppi mu bokk ca way kawee. Te loolu mën nañ cee jël ko demee nekk Bilaal ibnu Rabah, nga xam ne bu ñu jëloon histoire am dëgg-dëgg danañ ci yaatal lu baree bari. Waaye xam ngeen ne Luqmaan nag tàmbali di dénk doom ja. Moo tax suñu Borom ne wa fàttalikul isqaala ba mu waxee Luqmaana Luqmaan li ibnihi ñeel doomam ja, te fekk waxoo te fekk ba muy wax ak moom yaxisuhu ma ngi koy waar. Lan la ko wax? Dana ko yaa bu ne yow sama doom, laa tusrik bul bokkaale billaay ci Yàlla. Yow sama doom, bul bokkaale Yàlla mukk de, ndax inna dirka naka bokkaale Yàlla la zulmun ak tooñaange la azimun gu màgg. Yow sama doom, bul bokkaale suñ Boroom, ndax bokkaale Yàlla kat tooñ gu màgg la. Moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ne dafa bokk ci masuuliya bi jiitu ci wayjur ci doomam, mu fexe ba xamal ko ne ko Yàlla rek a Yàlla, xamal ko ne ko Yàlla rek a Yàlla. Ginnaaw bu mu ko xamalee ne ko Yàlla rek a Yàlla, mu xamal ko nag kan muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye xamal ko ponki lislaam yi. Suñu waxee xamal ko ko nag mooy mu fexe ba xamlul ko ko rek, mooy jàngal ko. Boo demee ci Yonent alayhi salaam, am na beneen hadis boo xam ne daf caa wax ne dafa bokk ci xàqi wayjur yi mu am, yi doom ji am ci moom, mooy na rafetal aw turam, waaye wa an yuallimul kitaaba, na ko xamal téere Yàlla bi, te bokk na ci mu fexe ba xam lan mooy àtte yi. Moo tax Luqmaanul Xakiim dafa wax doom ji te fekk ma ngi koy waar ne ko yaa bu ne yow sama doom, laa tusrik bul bokkaale billaay ci Yàlla, ndax ina dirka naka bokkaale Yàlla la zulmun ak tooñaange la xazimun goo xam ne gu màgg la. Bul bokkaale Yàlla mukk, ndax bokkaale Yàlla ak tooñ gu rëy la. Mu bàyyi wax jooju. Wax ji nag wax nañ suñ boroom moo ko ci moo ko moo dafa taxawandi dugal ko ci jumla la joo xam ne daf ko ci dugal, waaye lépp dafay tegtalewaat ne gis nga ñett yi ñuy wax ci Alquran ne fu ko Yàlla tudde subhaanahu wa taala ñoom lay toftale: aqimu salaata, waatu shakaata. Boo demee ci Abdullah ibnu Abbas di xebrul umma, noonu la ko indee. Nee na ñett ngi yoo xam ne foo leen fekk ci Alquran ñooy tegaloo. Bu Yàlla ne taxawa leen julli, natt leen asaka lay wax. Waaye su waxee tamit ne na ngeen ma jaamu, dafay wax ne bu leen ma bokkaale ak dara, na ngeen ma jaamu, bu leen ma bokkaale ak dara, dafay wax ne na ngeen rafetal jëme ci seeni wayjur. Moo tax wa'budullaha wala tusriku bi shay'an wa bil walidayni ihsana.
Moo tax nag bi Luqmaanul Hakim waxee doomam ji ne ko bul bokkaale ak sa boroom ak dara, ndax bokkaale tooñ gu mag la. Suñ boroom aaya ji dafay tegtale, mi ngi wàccoon ci ku ñu wax Saadu Ibnu Abi Waqaasin, nga xam ne bokk na ci njëkk a gëm yonent alayhi salaatu salaam, waaye dafa bëggoon way juróom nag wu jigéen lool ba bëgg nga jéggi dayo. Yàlla dogal bi mu duggee ci diina ji nag, way juróom loolu naqari ko lool. Mu daal di woo Saadu ba mu ñëw, mu ne ko dang dégg naa dangaa ànd ak Muhammad Ibnu Abdullah. Mu ne ko waaw. Mu ne ko dinaa bàyyi lekk, dinaa bàyyi naan, waaye li may def mooy duutuma dugg ci ab néeg, duutuma tëdd, damay toog rek. Bu doon jamono ji da ngay wax ne li ñu tuddee grève de la faim moom laay def. Saxdu ne ko boo amoon 100 bakkan, maanaam bakkan yépp dee ba mu des benn, nga taxaw wax ma lii, du tax ma bàyyi Muhammad Ibnu Abdullah. Waaye gis nga yonente alayhi salaatu salaam, lii Saxdu waxit maanaam naqari na ko way jur yi, ndax dañuy wax ne way jur bu fekkonte ne da nga ko faa bàyyi dem toppi ab yonant wala nga toppi ab sëriñ, te fekk way jur wa àndu ca te gërëmu la, bu la sëriñ ba gërëmul wala yonantu ba ngërëm, loolu du jariñ dara. Te loolu yonante alayhi salaatu salaam doon na ko jàngale, Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu jàngale na ko. Yonantu bi nit bu masaana ñëw bëgg a xare, daf koy laaj ne ko ndax kenn sa ñaari way jur ma nga fa? Su fekkente ne dana ko waaw, mu ne ko demal nga jihaatal ma ci ñoom. Bu dee Sayxul Xadim radiyallahu taala anhu, wax nañ ne bu nit masaana ñëw dana ko laaj ndax kenn ci ay waajuram mi ngi dund wala ñaar ñëpp ay dund. Su fa nekkee mu ne ko demal ba am seen ngërëm wala seen ndigal ba noppi. Aaya yii nag, Saxdu moomu bi mu waxee loolu, loolu metti na yonent bi alayhi salaatu salaam nag, wane ne ko waxeen wi du nii, donte yow yaa nekk ci dëgg, moom ci lu mu nekk du dëggit, su boobaa na nga wax ak moom njëkk. Xam ngeen ne jàngoon nañ ko ca aayaat yi ci ginnaaw. Moo tax sax wax nañ ne kenn koo xam ne ku mën a doon bokk na ci yii tax suñ boroom defal la ndimbal ci ngërëmul ay wayjur, nga di leen di ñaanal rabbi irhamhuma kama rabayaani saqira 12 yoon ci ginnaaw julli gu nekk. Boo demee xasida ak sëriñ bi radiyallahu taala anhu gi mu tudde wajjahtu wajhi liman li tayya, mi ngi ko tënke abyaat yooyu. Moo tax nag suñu boroom subhaanahu wa taala nag di wax Saxadu, di ko xamal ne ko sa wayjur wu jigéen woowu daf laa ëmboon ci ak doyadi, ci ak doyadi, ëmb doyadi la, waaye ginnaaw sippi ëmbi ga tamit ak doyadi la. Te bim la ëmbee ci ak doyadi, sippi la ci ak doyadi tamit, daf laa yoraat ci ak doyadi ba mat 2 at, te mooy ba ba ngay fer ak nàmpal ga ak yépp. Kon kooku nag war ngaa wax ak moom njëkk, waaye war nga maa sant te sant ko te rafetal jëme ci moom. Moo tax mu ne woo fàttalikul wasay naa dénk na al insaana doomu aadama. Wax nañ ne Saxdu la, waaye ñëpp dañ ciy dugg. Bi waalidayhi ci ñaari way juróom, ndax xamalatu bi waalidayhi ci way juróom, ndax xamalatu umm na ëmb na ko ummuhu yaayam, wax nañ ci doyadi xala wax nin topp ak doyadi gu ca dolliku. Wa fisaaluhu, te mooy boot ga ak feral ga yépp, fi amay ni 2 at. Moo tax boroom xam-xam yi fi lañ sukkandiku ne xale bi 2 at la war a nàmp door a fer. Ne ko aniskur, na nga sant lii ñeel ma, wala waalidayka ak sa ñaari wayjur, waaye na nga xam ne sant gi nga may sant, sant say wayjur tamit, ilay jëm na ci man almasiru mujjuwaay ba. Wayen jaahadaaka, buñ la réeralee ba bëgg laa togg ci mbir moo xam ne yow xamoo ko, te mooy ala an tusrika, pour nga bokkaale bee ci man, maa laysa laka, ci loo xam ne yow ñëw la bii ci loolu xilmun benn xam-xam. Say wayjur suñ la bëggoon a def loo xam ne ak mooy Yàlla la, su boobaa falaa tutixumaa, bu leen ca topp. Waaye la nga leen tee ñàkk a topp yépp nag, bul wax ak ñoom wax ju ñaaw, wax ju dëng, wax ju safaanu. Waaye wa saahib xumaa, na nga ànd ak ñoom fi duniyaa, ci dunduk àdduna gi, maxruufan, ci njekk. Ñoo kooku nag këdul jullit la Alxuraan doon wax, kon sàkkaa kay jullit. Moo tax mu ne wattabi, na nga topp sabila man, yoonu ña nga xam ne anaaba dañuy dellu ilay jëm ci man, te mooy way tuub yi. Su ma topp ilay jëm na ci marjiukum, seenu delluwaay. Te su boobaa fa unabbiukum, danaa leen soloo, mooy danaa leen xibaar, danaa leen wax bi maa ca la nga xam ne kuntum nekkoon ngeen taxmaluuna doon ko jëf ci àddina. Kon xam naa dañuy taxaw foofu ba dellusiwaat incha allahu rabbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.